Acca, yéen a ngi en direct sur la 98.8 Bambey FM, ànd ak Mboyeen TV. Mboyeen TV la ñu àndal nii, ànd ak Bambey FM. Ñu ñëw fii ci Mboyeen Fakhane, ci courant bi nga xam ne moom lañ doon taal tey. Depuis suba ba léegi Senelec a ngi fi. Acca, dañuy jox chef de village kaddu gi, mu dalal ay ganam. Bu ñu fa jógee nag, jox kilifa yi ñu wax, après sëñ bi ñu jox ko jox mu wax, après ñu dëgëram. Dañuy jox chef de village.
Bismillah, auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Cheikh Moussa Gueye Yerwaay jaraw lak Cheikh ma Baboog Cheikh Adama Gueye. Maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant, ci tolo monsieur le maire Abdou Aziz Diom ak sama président de chef du village Modou Faye. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant population Mboyeen Fakhane, di sant population Mboyeen Fakhane Bayti, ñoom ñi ma tànn jiital ma ci seen kanam. Du sama daraja, du sama leen kóolute gu ñu am ci man jiital ma la. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne maa ngi ci seen kanam, maa ngi ci seen ginnaaw, fas yéene jaar ci seeni ndigal, di déglu seeni ndigal, di moytu seeni tere. Ginnaaw bu loolu paasee, maa ngi sant sëriñ bi, di ko mosaw ci coono bi mu sonn, di ko gërëm ci xéewal yi mu nu indil. Ndax lii kat Mbàkke, ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax a baax, di la ci gërëm, di la ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba, Yàlla yàggal la fi lool ba ngay liggéeyal Sëriñ Touba ci na nga ko bëggee, ci anam ba nga ko bëggee, ci jot ci ngërëmal Sëriñ Touba, ci barke Sëriñ Touba. Man nag sama xol dafa seet, ndax lii yàgg nañu ko wut, mun nu koo am. Yàlla dogal Moodu mi diisoo ci ak yow, sunu borom dogal ko. Kon maa ngi leen di sant, di leen ñaanal mu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Man nag sama xol dafa set, sama xol dafa dal, ndax ku am lu toll ni yow mu ñëw ci sa dëkk indil la ay ngëneel, dëgg-dëgg mënatoo koo fay. Maa ngi lay sant bu baax Mbàkke, di la jébbalaat njaboot gi nag ci sama mot ak sama motadi. Njaboot gaa ngi nii ña ya ñu xemem sama dëkk bii mel ni lépp lu ma mënul, sunu borom may ma ko ci seen kàttan ak seen xam-xam ak seen mon-mon. Ñaanal ma juboo faw nag dëkk sax ci dëkk bi, ñaanal ma juboo fa sax faw ci dëkk bi, ne ñëpp ànd bokk ndey bokk baay. Maa ngi lay sant, di la gërëm Mbàkke, di jéglu nag ci kàddu yi ma yëkkati ci sa kanam ci sama motadi. Waaye nag alhamdulilah bi ngay motlee, ndax kat boo toogee ku mot, boo waxee lu motu di dina la motali. Mbàkke, jërëjëf, maa ngi lay sant, di la gërëm, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Jërëjëf, kooku moo nekkoon chef de village su Mbakhane Foyène. Vraiment kaddu yu rafet yi mu wax. Ñu ànd ak Mboyeen TV, ànd ak Bambey FM sur la 98.8.
Mooy ñu jàll ci ki nga xam ne mooy le maire de la commune de Thiakhar, muy Abdou Aziz Diom. Ñu jox ko kaddu gi, moom it mu dalal ay ganam, ndax tey 62 villages yi.
Acca Moustapha, kon dañuy jox sëñ Abdou Aziz Diom mu jël ay kaddu, ndaxte vraiment ci commune am la ñu taalee lamp yi. Kon nag incha Allah dañ koy jox kaddu gi rek mu dalal ay ganam, ndax chef de village bu waxee ba pare rek dañuy jox sëñ Abdou Aziz Diom mu wéyal. Kon sëñ Abdou, waxal rek.
Yow yaa am say gan, 62 villages yi tey yaa leen yilif, kon dangaa war a dalal say gan, sëñ Abdou. Ba pare ñu jox le maire de la Bambey. Kon bisimilah sëñ Abdou.
Man moom dama boot ci ginnaaw sama rakk ji rek.
Macha Allah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentem bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, di sant, di gërëm tey ñaanal suñu sang bi di Sëriñ Moustapha, suñu boroom guddal aw fanam, wéral ay cëram, gën a dëgëral taxawaayam, barkeel liggéeyam ci lislaam, liggéeyam ci yoonu murit, waaye liggéeyam ci taalibe yi, ba mu am ci Lu kawe njortam ci barke Cheikhul Khadim. Mbokki Mboyeen, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax ci turu municipalité bi, di yëkkati nuyoo boobu di ko teg ci loxoy chef de village yi fi nekk, di suñu baay Ousmane ak sëñ Modou. Wante di nuyu ki nga xamante ni doomi dëkk bi la, ndax bu ñu nee Bambey ne Caxar, muy le maire de Bambey, Assane Dia. Di nuyu kilifaay Mboyeen gi yépp, imaam yi, di nuyu sëriñ si fi nekk, di nuyu góor ñi, di nuyu jigéen ñi, di nuyu ndaw ñi, di nuyu mag ñi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte ci lii nga xamante ne nii sëriñ bi xaj na dina diis wala ñu lott ci yëkkati kàdduy cant, waaye bu ñu suñu kàddu xeeboo tamit ci cant danañu seere. Yàlla dafay def may bëgg commune bi sol suma dal, waaye sëriñ bi dajewuma ak sa jëmm, mais ma daje ak sa jëf. Fu ma dugg daje fa ak sa jëf. Bi Yàlla dogalee ma jot ci, sama xel ak sama xol yépp nekk ci yow, ma fexe ba ñëw ziar si la en tant que doom, en tant que talibé, jébbal la suñu bopp, jébbal la tamit li nga xamante ne nii Caxar yaakaar a tax mu teg ko ci suñu loxo, te ci sa jëmm ji yaakaar du fi tase. Ma ñëw jébbal la yaakaar yi Caxar jooju. Lii tey seere la ci, waaye lu ko jiitu tamit seere la ci, luy tax tamit ñu gën a xam ne li ci suñu kanam ay ndam lay doon. Sëriñ bi, Yàlla nga ñu yàgg di ñu ko jiite te lépp nekk ay ndam. Yàlla la fi suñu borom bàyyi bu baax a baax. Kàddu yi may yëkkati, kàdduy cant kese la, cant jëmale ko ci képp koo xamante ne nii rek yittey commune bi, mu di courant, mu di ndox, mu di paj, tax na nga mës a sol sa dàll tey, nga fekke wala nga ñàkk a fekke. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ay mag yoo xamante ni génn nañ àdduna, yàgg nañoo dox ndax lii am, suñu borom sottalu ko. Ñooñu Yàlla na suñu borom seral seen ay yax. Ay nit ñu bëgg commune bi, bëgg gox bi, bëgg dëkk bi, yàgg nañ koo dox, sottiwul. Waaye nag loolu dafay nuru rek ak ñun jéego yi ñuy def ne ñun dañuy ñaan kese. Da ngay bind aw këyit ñaan, waaye ki nga xamante ne nii dafay santaane ñu jëfal ko du bokk ak kii ñaan. Ki nga xamante ni bu santaane jëfaluñu ko, mu joxe ndigal ñu def ko, bokkut ba léegi ak kuy ñaan. Te ku gis lii fi am xam ne kàddu ndigal la gu wér goo xam ne kenn du ko teppi. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay gën a dénk suñu bopp, di sant nag autorité suprême bi nga xamante ne nii dafa wone ak taalibeem, wone nangu ndigalam ba suñu sang yi lu ngeen ko diis ci taalibe yi mu faj ko, muy le président de la République Macky Sall. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko remercier au nom de la municipalité, waaye di sant tamit également ñi yore programme bi nga xamante ne nii jéego yu am solo ñu ngi koy def ci gox yi ak gox goxaat yi, foo xamante ni jàppoon nañ ne du am mukk courant wala du am mukk ndox wala léeg-léeg du am yenn jumtukaay yi, PUDC dugal na fa loxoom ba dekkalaat fa yaakaar. Kon ñu ngi nuyoo waa PUDC, tàmbale ko ci directeur bi Cheikh Diop, di nuyu tamit agent yi ci intervenir yépp te nekk sous sa direction, di nuyu tamit autorité Sénélec yi yépp, di nuyu chef d'entreprise bi ak équipe bi mu fi bàyyi woon Excelec, ñu am taxawaay bu rafet bu tege ci yar ak i teggin. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Li ngeen def tey, Caxar ngeen ko defal, waa Caxar ngeen ko defal. Kon kàddu yi may yëkkati, kàddu yi sant kese la. Bu nekkoon ni dañoo yor njëg sax dem jëndi ba am, dañuy sant, rawatina nag ba ñu amul njëg gi te lottoon ci lii ñëw fi. Kon fa ma tàmbalee woon rek laay jeexalewaat. Képp koo xamante ni rek mas nga cee def jéego, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di ñaan suñu boroom mu fay la ngën gi fay. Sëriñ bi, kàddu yi kàddu yi sant kese la. Sama jëmm ji rek xeebu na lool, mais moo ma doyoon ci, ndax nag dañoo defal ñaar lu mat a téye.
Bu doon ci courant bi da ngaa joxe ndigal ñu ñëw indi ko fi, samp ko fi, defal nga lu ñu mënut, lu ñu mënut muy teraanga. Waaye teraanga ji ëpp te ñu bari nag duñ ko maye moo di daraja. Sa jëmm ji, sëriñ bi, defal nga ñu tey lu ñu jomb ñun. Wàcce ko ci taw bi, wàcce ko ci jafe-jafe yi, xat-xat bi nga nekk, dabu si woo alal, dabu si woo dara lu dul bi nga ko waxee ci néeg bi, sama yaram dafa daw ci ñaanal leen ma. Kon sëriñ bi, ñaan googu bu ñu ko xeeb ci gémmiñ yi waa Mboyeen ak mbooloo mi fi toog yépp, ñépp nañu ñaanal Sëriñ Moustapha, suñu Boroom guddal fanam, wéral ay cëram, egg ba mu eggale ab naalam ci barke Cheikhul Khadim, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi, sant nañ bu baax, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Kooku moo nekkoon monsieur le maire Aziz Diome, di maire Thiakhar, ñu koy jaajëfal. Ànd ak waa tey fii ci diwaanu Mboyeen Fakhaan, tey ci courant bi nga xam ne moom lañ doon taal. Léegi nag kon dañuy déglu rek ki nga xam ne moom la ñuy jox kàddu gi.
Jërëjëf monsieur le maire Abdoul Aziz Diop. Di leen siyaaraat nag bu baax a baax a baax, di tuub nag bu baax, tey jégluwaat nag bu baax ci kàddu yi ñu fi yëkkati, ndax nun ay ndaw lañ rek, fas yéene dooni taalibe. Kon bu suñuy kilifa toogee rek, bu ñuy jot lii kàddu, dañ ko war a jéglu bu baax. Waaye daa fekk nag dañ ci am ndigal pour jot li ko, muy cant ak ngërëm waxe waa Mboyeen gépp ak Fakhaan. Seeni kàddu laay jot li nii ci ndigalal chef du village, ndax ci kàddoom laay waxe ak Serigne Modou Yat mi nga xam ne moo ma ne jotlil kàdduy canti waa dëkk bi. Kon waxewuma samay kàddu, lu ci dëngit na ngeen ma ko jégal bu baax. Cant gi bi ci jëkk mooy le directeur général de Senelec. Depuis ba nga xam ne liggéey bi dafa tàmbali ba fii, ndaw yi nga xamante ne nii def leen yebal fii ci suñu dëkk bii, gis nañu seen taxawaay. Noppalu wuñu guddi, noppalu wuñu bëccëg, ñu ngi ci seen ab liggéey, amuñu fenn yitte. Li ko tàmbalee ci Elimaan, Arona ak Sow ak gone yi ngeen àndal fii, wax dëgg Yàlla, macha Allah, waa Mboyeen gépp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax liggéey bi rafet na. Ku dugg ci dëkk bi rek xam na ne seen taxawaay rafet na. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Li ci dolleeku nag mooy maire Bambey bii di monsieur le maire Assane Dia, ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm, ndax sa teewaay bi ci bés bi am na solo trop, kawe na suñu njort. Kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. Yow it, yéene ji nga am ci biir département Bambey bii, Yàlla na ci sa Borom jàppale bu baax ba nga motale ko ni nga ko bëggee. Serigne Cheikh Diop, directeur PUDC, ci moom laa jékkee, waaye tur wi laa cité wuloon. Kon cant gi ci moom la tàmbalee ba ci ñi ci suuf. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Cant gi nag fi mu ne nii, yéen waa mbooloo mi fi teew, dama bokk yéen ñëpp fu ci waay mën a ne, Serigne Moustapha Lakaram mii, ku ci ne neel Yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Moustapha Lakaram, Yàlla na fi yàgg te wér. Ba naal gi mu naal a liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul bii, ànd kook magam ju baax ji di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ñu motale ko ak seen sago. Ndax kat sunu xel dal na, sunu yaakaar yokku na. Mbacké Balaye, Yàlla nga fi yàgg. Ndax lii kat, wax dëgg la, ni ko maire waxee, def noo jomb. Bu la neexoon nga toog fa nga toog, yónnee ñu defale li nga bëgg. Waaye sunu jëm yu xeebu yii tax nga dagg sa yitte ne yondoog ñun ci taw bi. Wax dëgg Yàlla, am nañu mbégte moo xam ne xam nañ fi mu tàmbalee waaye xamuñ fu mu yem. Mbacké Balaye, Yàlla na nga fi yàgg. Sunu xol sedd na, sunu yaakaar doleku na. Ndax lii ku ko gis xam ne jëfi kilifa dëgg la. Te li maire wax rek, ki nga xam ne day santaane ne jëfal ma leen ma nii, bokkul ak kii ñaan. Yow Mbàkke, dangay santaane ñuy jëf, te loolu wóor nañu. Ndax Modou Yade mii, man day sama nawle la, noo maase. Saa bu jógee ci yow, bu ñëwee ne ma sëñ bi nee na lii, waat naa ci jëmi Cheikh Fall, balaa bët a set la nga waxoon ñu teg suñu bët. Loolu wér nañu. Moo tax loo ko wax rek, bu ñëwee yegg na ko waa Mboyeen gépp. Kon Modou, yooyu itam Yàlla na saa Borom saxal, wëral say cër. Ndax ku gërëmut nit doo gërëm Yàlla mi la sakk. Yàlla dëgg rek la bëgg. Modou, dangaa sonn. Dëgg la nag, ku ay wal sa moom, waaye du yow dong.
Ndax jàpp naa ne doomi Mboyeen gépp ku ci ne sol nga saw dal di guddi di bëccëg ba lii sotti. Ndax li ma wér te wóor mooy courant bi li ko indi fa mu tàmbalee ba fii am na luñ ci xam. Ndax jëm jeeji may sey mais li ma mën a waat ci la mooy courant bant bi fi jiitu ginnaaw Yàlla ci jëmmam la fi dugg. Kon loola lees war a wax la, lees war a leeral la. Ñu mel ni ñoom ñëpp nag sonn nañ ci guddi ak bëccëg, waaye nag ba ñu suñu borom booleeg yow, wax dëgg Yàlla suñu xel dal na, suñu yaakaar dolleku na. Mbakke, yal na nga fi yàgg. Li ñu war a wax yépp mënuñu ko wax ndax suñu xol dafa sedd. Xanaa di la delloo ñaanal rek suñu borom yàggal la fi te waral say cër ci barke Maam Cheikh Fall. Fu ci waay mën a nekk it nga yegg suuf te teewlu kàddu yi sëñ bi. Ku ñibbi mën a am loo nettali. Kilifa nag buy wax da ngay ànd ak yar ak teggin te déglu ko, ndax loolu mooy sunu njëriñ. Kon noo ngi tuub nag bu baax tey jéglu ci kaddu yi bu baax a baax a baax. Jërëjëf Mbacke Balaye. Bismillah.
Ñu bokk teewluwaat rek déglu kàddu yi nga xam ne dina bàyyeekoo ci Serigne Moustapha moom sëñ Abdoul Akram Mbacké. Muy waaj a jël kàddu ci mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom Touba Mboyeen, ci liggéey bi nga xam ne it sof na ko ci liggéey yi nga xam ne yàgg na koo liggéey ci moo xam loo yëg ak loo yëgut. Ndax ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ñëw muy sunu kilifa, ñu yàgg ànd ak moom, kenn ku nekk xam ne ne mbooleem commune yi nga xam ne ñoo nekk ci Jurbel ak li ko wër ak fudut Jurbel, fenn fu ca nekk moom sëñ Moussa Lakaram dugal na fa loxoom ci courant bi. Commune u Caxar bi xëy na da ngeen koy sug a yëg, waane bu fekkee ni Njaañ marché muy Njaañ bu mi ci commune bu Caxar la bokk, kon yàgg naa dugg ci commune bu Caxar te moom moo tax ñu am courant. Bu fekkee ne département bu Bambey la, bu dee Ngandeeg ak Ndiine ca la bokk, jàppal ne kon jàppale na waa Bambey, ndax Ngandeeg ak Ndiine moo fay indi courant moom sëñ Moustapha Lakaram Mbacké. Bu fekkee ni commune bu Ngoye la, bu fekkee ni Ndigaaleem ci Ngoye la bokk, boo demee Ndigaaleem moo Ngoye soreewun benn lan, moom Ndofeen moo yóbbu courant ba ci jamonoy koor gi, samedi bi ñu yëkk ci koor gi la ñu dem taali ko. Boo demee it commune bu Touré Mbond, Kunuur di dëkk ba Alxaaji Biraan Samb, boo demee yóbbu na fa courant ba ak yeneen i naal yoo xam ne naal na ko fa ba Touré Mbond, mu yóbbu fa courant, wëlbati ko tabax fa juma, def fa kër goo xam ne mën na koo tudde kër sëñ Touba. Ndax moom kër yow kër goo xam ne boo ko tabaxee mën ngaa toog nangami at doo fa dem, kon kër sëñ Touba nga ko tudde. Boo amee nag commune bu Tooki ba nga xam ne fa la bàyyee ko muy Afila Karam, balaa gën a neex nga jaar fa guddi, jàpp naa ne sa puso sax boo waddee mën nga koo for ba yegg Touré Gosaas. Waaye bu yemoon ci commune bu Touré Mbond wala boo région Diourbel nga ne ndax, waaye dafa xuus dem ba fi nga xam ne mooy région Kaolack, fu ñuy wax Passy, nga wàcc Passy tëli bi daw bokk ci Fatick, daw nangami kilomètre ñu naan ko Daaru Njàmme, nga xam ne yàlla yàlla yi fa la ñu dëkk. Kooku dalay wóor ne bu fekkoon ni day propagande yi taalibe ma ne du fa dem, ndax ñooñu am na fu ñu féete ba noppi. Mu indi leen courant boo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, ak feneen ak feneen ak feneen foo xam ne. Kon nag li ñuy def mooy ñaanal Serigne Moustapha Lakaram Mbacké mii mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax tey lii mu def fii nga xam ne moom moo di fii ci Touba Mboyeen, yaakaar naa boo fi waññoon fanweeri nit ñu mu xam góoma ne dana ko mat. Ah, kon la ko ñor mooy fépp foo xam ne bu Serigne Touba nekkoon ci zahir taxawu ñooñu ci zahir, moom daa jàpp ne surgaab sëñ Touba la boo xam ne daa war a taxawu njaboot ak sëñ Touba gi. Kon ñaanal leen ko li nga xam ne yéene na ko ci taalibe sëñ Touba yi, ngir bu fi sëñ Touba nekkoon it lii lay def ci taalibe yi te mooy taxawu leen. Sëñ Touba dem na ci saayir mu ne sëñ Touba barke bi nga xam ne am naa ko, sant Mbàkke rek mayuma ko, ndax nit sant na Mbàkke te yorut barke bi ma yor. Kon yaa ma ko may man sëñ Touba gi, yow man sëñ Moussa Lakaram, ginnaaw ba ma ko jaayantee nag ba noppi, kon dama la ciy liggéeyal, liggéey baa ngi nii. Kon ñaan leen ko mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Loolu tax sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñoo ngi yëkkati nuyoo boobu.
Sëñ Moustapha Lakaram Mbàkke ne ñi ngi yëkkati nuyoo boobu.
Te muy nuyoo bu matale.
Te muy nuyoo bu matale.
Bu ànd ko sant Yàlla.
Bu ànd ko sant Yàlla.
Di nuyu bokki Bambey yëpp.
Di nuyu mboolem bokki Bambey yëpp.
Muy département bi.
Di nuyu département bi.
Commune yi.
Commune yi.
Ba ci commune Caxar bi.
Ba ci commune Caxar bi.
Mboolem kilifa gu fi ne.
Mboolem kilifa gu fi ne.
Muy kilifa diine.
Muy kilifa ak diine.
Di kilifa
Di kilifa ak aada.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu.
Di leen wan ne.
Di leen wan ne.
Tey li nu fi andi.
Tey li ñu fi indi.
Mooy jokk bokk rek.
Mooy jokk ak bokk.
Ndax taalibe yi Sëñ Touba.
Ndax taalibey Sëriñ Touba yi.
Ñoo fi nekk.
Ñoo fi ne.
Kilifa gu ne.
Kilifa gu ne.
Am na fi njaboot.
Am na fi njaboot.
Moo xam murit nga.
Moo xam murit nga.
Xam tijaan nga.
Moo xam tiijaan nga.
Moo xam xaadir.
Moo xam xaadir nga.
Mën naa am sax.
Mën naa am sax.
Ñu dul jullit.
Ñu dul ay jullit nekk ci.
Waaye dëkkandoo lañ.
Waaye ay dëkkandoo lan.
Te dëkkandoo dañ koy laaji ëllëg.
Te dëkkandoo ëllëg Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala daf koy laaj.
Moo kóllëre yam.
Moo kóllëree yem.
Ak bokk.
Akuk bokk.
Kon nag bu ñu doxee ba agsi.
Kon nee na bu nu doxee ba yegsi fi.
Ci jamono ju xat jii.
Ci jamono ju xat jii.
War nañu wax nit ñi rek.
Nee na war noo wax nit ñi rek.
Ne leen.
Ne leen.
Pas-pas kese.
Pas-pas kese.
Moo nu fi andi.
Moo ñu fi indi.
Pas-pas boo xam ne.
Nee na pas-pas boo xam ne.
Yàlla moo nu ci dimbale.
Yàlla moo ñu ci dimbale.
Waaye ndimbal li nag.
Waane ndimbal li nag.
Mi ngi aju rek.
Mi ngi aju rek.
Ci barke Sëriñ Touba.
Ci barkeb Sëriñ Touba.
Waaye taxawaayu état.
Waaye taxawaayu état.
Taxawaay bu mu am.
Taxawaay bu mu am.
Ci njaboot.
Ci njaboot gi.
Lii kenn mënu koo def.
Lii kenn mënu koo def.
Te jàppale wuñ la ci.
Te jàppale wuñ la ci.
Te jàppale gi mooy.
Te jàppale gi mooy.
Président de la République.
Président de la République.
Mu jël ay directeur am.
Mu jël ay directeur am.
Nommé leen.
Nommé leen.
Ñuy góorgóorlu wala ay ministre am.
Wala ministre am ñuy góorgóorlu.
Ndax wax nañ fi léegi PUDC.
Ndax wax nañ fi léegi PUDC.
Yaakaar naa Samba Ndiobène Ka.
Mu ne yaakaar na ne Samba Ndiobène Ka.
Mën naa moo fa ne.
Mën naa moo fa ne.
Excelec.
Nee na Excelec.
Seen directeur gaañu na ca weer yële weesu.
Seen directeur gaañu na ca weer yee ñu weesu.
Waaye ñiñ ci xam.
Waaye ñi nu ci xam.
Muy Yoro.
Muy Yoro.
Courant yu bari defal nañ ñu ko.
Courant yu bari defal nañ ñu ko.
Defe naa ne yaakaar naa ëpp na 20 dëkk.
Mu ne yaakaar na ne ëpp na 20 dëkk.
Ndax dem na ba Kaffrine.
Ndax dem na ba Kaffrine.
Maodo fu ne.
Maodo Murit ak fu ne.
Yëf yi agsi na fa.
Yëf yi yegsi na fa.
Ba jël sax.
Ba jël sax.
Ci gox yeneen yi.
Ci yeneen i gox yi.
Yiñ taalagun.
Yin taalagun.
Ak yi nekk ci yoon wi.
Ak yi nekk ci yoon wi.
Te taalaguñu.
Te taalagun ko.
Ñooñu ñëpp nag.
Ñooñu ñëpp nag.
Doole président lañ yor.
Doole président la ñu yor.
Waaye nag.
Waaye nag.
Courant moom.
Courant moom.
Senelec lañ ko xamee.
Senelec lañ ko xamee.
Mu nommé ay directeur am.
Mu nommé ay directeur am.
Directeur général.
Directeur général.
Mademba Bitèye.
Mademba Bitèye.
Mu liggéey liggéey bu rëy rëy nag.
Mu liggéey liggéey bu rëy rëy.
Ci réew mi.
Ci réew mi.
Te tey boo demoon ci Seex Mamadul Muntaxa.
Ne tey boo demoon ci Seex Mahamadul Muntaxa Mbàkke.
Tudd fa Mademba Bitèye.
Tudd fa Mademba Bitèye.
Da nga yëg ne tudd nga ko sëñ bi sopp nag.
Da nga yëg ne tudd nga ko sëñ Muntaxa sopp.
Boo duggee ci téléphone yi.
Boo duggee tey ci téléphone yi.
Ba gis jataayam ak moom.
Ba gis jataay Pape Demba Bitèye ak sëñ Muntaxa.
Ak man mi.
Ak moom sëñ Moustapha Lakaram mii.
Da nga xam ne.
Da nga xam ne.
Bàyyi na ko xel.
Bàyyi na ko xel.
Jëf a tax.
Te jëf a tax.
Yàlla yàlla yooyu ngay wax.
Nee na yàlla yàlla yi ma doon wax léegi.
La taxoon ñu dem fa.
La taxoon ñu dem fa.
Seen maam sëñ Touba ko seexaloon.
Seen maam Serigne Touba ko seexaloon.
Sëñ bi bëgg leen a gindi.
Sëñ Muntaxa bëgg leen a gindi.
10 kilomètre seen digg ak station bi mat na ko.
Diggante station bi seen pon mat 10 kilomètre.
Yàlla dogal.
Yàlla dogal.
Bu may defi lii.
Bi muy def lii moom sëñ Moustapha Lakaram.
Maa ngi Mademba ànd.
Mook Mademba ñoo ànd.
Ak secrétaire général bi Tobi.
Ak secrétaire général bi Tobi.
Ak directeur électrification rurale.
Ak directeur bi nga xam ne moo yore courant àll bi.
Ak Yoro ma fa toogaloon Excelec.
Ak Yoro mi nga xam ne moo fa toogaloon Excelec.
Ah, ba ñuy toog ca wetu sëñ Muntaxa.
Ba ñuy toog ci wetu sëñ Muntaxa it.
Kii yilif Excelec ci boppam.
Ki yilif Excelec ci boppam.
Yàlla dafa dogal Yàlla moom ko.
Yàlla dafa dogal Yàlla moom ko.
Waaye ma nga fa woon.
Waane ma nga fa woon.
Lu ci ne.
Lu ci ne.
Buñ ko bëggee.
Bu nu ko bëggee.
Mënuñu ko def ci sunuy loxo.
Mënuñu koo def ci sunuy loxo.
Amuñu alal juñ ko defee.
Amuñu alal juñ ko defee.
Waaye ay citoyen lañu.
Waaye ay citoyen lañu.
Ñi Yàlla dénk réew mi.
Ñi Yàlla dénk réew mi.
Jàppale ci sëriñ bi.
Jàppale ci sëriñ bi.
Jàppale nu ci.
Jàppale ñu ci.
Mu mën a am.
Mu mën a am.
Loolu nag bu Yàlla dogalee nu ñëw.
Loolu nag bu Yàlla dogalee ñu ñëw.
Nekkul ci lenn.
Nekkul ci lenn.
Lu dul ku Yàlla jox réew mi.
Lu dul ku Yàlla jox réew mi.
Mu na ma dimbale waa réew mi.
Mu na ma dimbale waa réew mi.
Amul politique.
Amul politique.
Amul laneen.
Amul leneen.
Amul sëriñ.
Amul sëriñ.
Sëriñ bi moo ko indi.
Sëriñ bi moo ko indi.
Wala bee.
Wala bee.
Yàlla rek a tax.
Yàlla rek a tax.
Ndax day.
Ndax day.
Payug Yàlla rek.
Payug Yàlla rek.
Luñ ci dugg.
Lu nu ci dugg.
Ba agsi fii.
Ba yegg si fii.
Yaakaar ci payug Yàlla rek.
Yaakaar ci payug Yàlla rek la.
Ndax bu fekkoon ne dañ fee taaj tey jii ay millions.
Ndax bu fekkoon ne tey jii dañoo taaj fii ay millions ci Touba Mboyeen.
Ne sëñ Moustapha jàddal jëli ko.
Ne sëñ Moustapha Lakaram wàcc route nationale bi jàdd dem jëli ko.
Dana xaw a jafe.
Yaakaar naa ne dana xaw a jafe lool.
Lu may mën a tax a jàdd.
Lu koy mën a tax a jàdd.
Dana jafe lool.
Dana jafe lool.
Mënta am sax.
Mënta am sax.
Waaye nag.
Waaye nag.
Yittey ay nit.
Yitte ay nit.
Moo waral mu yitteel ma.
Moo waral moom sëñ Moustapha Lakaram Mbacké yittey nit ñooñu yitteel ko.
Muy Modou Yadd mii.
Muy Modou Yadd mii.
Muy cosaan lu yaatu.
Muy cosaan lu yaatu.
Diggante baayam.
Diggante baayam.
Ak Maam Góor Fall.
Ak Maam Góor Fall.
Te njaboot gi des fi.
Ak njaboot gi des fi.
Kon doomi Mboyeen.
Kon doomi Mboyeen.
Ju tegu ci yoon.
Ju tegu ciw yoon.
Moo ma të bàyyi.
Moo ko tax a bàyyi.
Waxtu wu ne muy fëgg bunt bi.
Waxtu wu nekk muy fëgg bunt bi.
Moo xam dana fa jële lu ko neex.
Moo xam dana fa jële lu ko neex.
Moo xam du ko fa jële.
Moo xam du ko fa jële.
Mu tama bàyyi rek.
Mu ta koo bàyyi rek.
Mook ay bokkam.
Mook ay bokkam.
Ndax Maam Góor Fall.
Ndax Maam Góor Fall.
Ni mu demee baayam.
Ni mu demee ak baayam.
Dem naa Paris barki démb rek.
Dem na Paris barki démb.
Fekk naa fa Maam Góor Yadd.
Fekk na fa Maam Góor Yadd.
Fekk na ma ci sama hôtel.
Fekk na ko ca hôtelam ba mu nekkoon.
Ànd ak Mabey Fall.
Ànd ak Mabey Fall.
Ci inspecteur impôt et domaine yi la bokk.
Ci inspecteur impôt domaine yi la bokk.
Kon kóllëre la.
Kon kóllëre la.
Wa man tawassala bi wasilin wasal wa man taxalaqa bi aksin fasal.
Képp koo xam ne jàpp nga ci ku yegg da ngay yegg, képp koo xam ne jàpp nga ci koo xam ne demul fenn it doo dem fenn, fa nga toog rek ngay toog.
Bu dee sëriñ it.
Bu dee sëriñ it.
Boo mën a jokk rek.
Boo mënee jokk rek.
Day jokk ci keneen.
Day jokk ci keneen.
Di jokk.
Di jokk.
Ba ci sëriñ bi.
Ba ci sëriñ bi.
Di jokk.
Di jokk.
Ba ci yonent bi
Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama.
Mu liyee la ak Yàlla.
Mu liyee la ak Yàlla.
Waaye nit kenn mënta dem te àggoo.
Waane nit kenn mënta dem te eggoo.
Bu dee àdduna it.
Bu dee àdduna it.
Loolu moo waral Modou Yadd.
Loolu moo waral Modou Yadd.
Ma di ci taxaw.
Mu di ci taxaw.
Di ko informer.
Di ko informer.
Fu mu lëje.
Fu mu lëje.
Ñu taxaw.
Ñu taxaw.
Yàlla dimbale nu ci.
Yàlla dimbale ñu ci.
Waaye la tax Yàlla dimbale.
Waane la tax Yàlla dimbale ñu ci.
Mooy Mademba Bitèye ñi mu jox liggéey bi.
Mooy Mademba Bitèye ñi mu jox liggéey bi.
Muy Toobi.
Muy Toobi.
Bokk na ca kilifa ya.
Bokk na ca kilifa ya.
Ak Jibi Dieng.
Ak Jibi Dieng.
Muy directeur électrification rurale.
Muy directeur bi nga xam ne moo yore courant bi jëm ci àll bi.
Ndax société bu mu mën a doon.
Ndax bépp société bu mu mën a doon.
Bu ñëwee di defar.
Bu ñëwee di defar.
Mënta defar courant bi.
Mënta defar courant bi.
Te tey coupé wuñu woon gox bi yëpp.
Te tey coupé woon gox bi yëpp.
Kenn mënu ko.
Kenn mënu ko.
Lu waay yéene it.
Lu waay yéene yéene it.
Agsi foofu.
Du egsi foofu.
Moo tax ñu yebal.
Moo tax ñu yebal.
Ibrahima Diag mii.
Ibrahima Diag mii.
Di doomi Balla Diag.
Di doomi Balla Diag.
Sama courant bële.
Nee na courant bële.
2002 wala 3.
Mu ne 2002 wala 3.
40 kVA laa yoroon.
Nee na 40 kVA la yoroon.
Balla baayam.
Balla baayam.
Moo ñëwoon.
Moo ñëwoon.
Ànd ak Lemu mee ca Touba.
Ànd ak Lemu mee ca Touba.
Muy ak goneem.
Mu di goneem.
Lemu di ma takkal buum yi ci kaw.
Lemu di ko takkal buum yi ci kaw.
Ba Yàlla dogal Lat Sukaabe nekk directeur général.
Ba Yàlla dogal Lat Sukaabe Fall nekk directeur général.
Andil ma courant bi.
Indil ko courant bi.
Booba délégué la Thiès.
Booba délégué la Thiès.
Moo yilif Louga.
Moo yilif Louga.
Ak Thiès.
Ak Thiès.
Ak Diourbel.
Ak Diourbel.
Keroog ba transfo ba agsee.
Keroog bi transfo bi yegsee.
Keroog lañ ko nommé directeur général Senelec.
Keroog lan ko nommé directeur général bu Senelec.
Kóllëre la.
Kóllëre la.
Kóllëre googu nag.
Kóllëre googu nag.
Moom mii.
Ñu yebal ko tey.
Moom mi ñu yebal ko tey.
Ci ndigalal Jibi Dieng.
Ci ndigalal Jibi Dieng.
Mu ànd ak ñi mu war a àndal.
Mu ànd ak ñi mu war a àndal.
Fekk fi ay bokkam.
Fekk fii bokkam.
Ndax li ci des yëpp.
Ndax li ci des yëpp.
Nit ki day jël ay nit.
Nit ki day jël ay nit.
Di leen fay.
Di leen fay.
Moo xam Excelec la.
Moo xam Excelec la.
Moo xam yeneen société yi.
Moo xam yeneen société yi la.
Waaye Senelec lii jàppoo ak ñoom.
Waane Senelec lii jàppoo ak ñoom.
Ba lii mën a am.
Ba lii mën a am.
Kon dañuy sant ñooñu.
Kon dañuy sant ñooñu.
Bu ñu santee ñooñu nag.
Bu ñu santee ñooñu nag.
Jooyalaat ko ci président de la République.
Jooyelaat ko ci président de la République.
Maire bi loolu la bëggoon a wax.
Maire sëñ Moustapha Lakaram nee na loolu la bëggoon a wax.
Moo tax ma njëkkee ko.
Moo tax mu njëkke ko.
Di sant nag mboolem ku ci laaloon.
Di sant nag mboolem ku ci laaloon.
Ndax Macoro nekku fi.
Ndax Macoro nekku fi.
Waaye bokkoon na ci ñi bëggoon Mboyeen am courant.
Waaye bokkoon na ci ñi bëggoon Mboyeen am courant.
Moussa Faye gis naa ko fi sànq.
Moussa Faye gis na ko fi sànq.
Bu ngeen bëggee seen dund yaatu.
Bu ngeen bëggee seen ak dund yaatu.
Lu mu doon lu ne.
Lu mu doon lu ne.
Dañ koy rafetal.
Dañ koy rafetal.
Loo gis mu ne ci loxoy nit.
Loo gis mu ne ci loxoy nit.
Ci loxoy nit rek la jëm.
Ci loxoy nit rek la jëm.
Kon bu nit defee lu baax.
Kon bu nit defee lu baax.
Bu fi jógee it.
Bu fi jógee it.
Nañ ko seereel ak baaxam.
Nan ko seereel ak baaxam.
Man politique ma de.
Moom politique moom sëñ Moussa Lakaram.
Kenn ñi mu maa fal dara.
Kenn ñi mu koo fal dara.
Li pal yi bari bari.
Li pal yi di bari bari bari, kenn ñi mu koo fal dara.
Du ministère conseil.
Du ministre conseil.
Du député.
Du.